Ñun góor ñoo defati lu doy waar. Nabou Dash dina yegg gën a expliquer. Muy lu yéeme. Lu benn góor warut a teg jigéen. Benn xale bu jigéen bu nekkoon Sénégal, góor góor lu rey boppam ba ñëw bitim réew. Bi mu ñëwee bitim réew di liggéey comme jigéen ñi ci bari nekk bitim réew di liggéey, Yàlla commencé ko ubbil ci liggéey bi, mu dem ba am accident de travail ci liggéey bi. Bi mu amee accident de travail, ñu dajale lépp fay ko. Xale bu jigéen bi dem Sénégal, amoon na fa boroom kër bu tudd Pape. Xale bu jigéen bi daal di jënd terrain, daal di commencé tabax terrain bi ba kër gi taxaw, mu bàyyi fa Pape di jëkkër ji, daal di ñëwaat bitim réew. Pape Ibou Dem, merci Nabou Dash dina yëg léegi, damay def titre bi rek mu yëg, mu gën a expliquer, ñu andi leeral li bari. Jëkkër ji mu ngi tudd Pape Ibou Dem, mu ngi Dakar, mu ngi Sénégal. Xale bu jigéen bi nekk bitim réew liggéey, dem Sénégal jënd fa terrain tabax ko. Jëkkër ji deful dara, mais mu bëgg jëkkëram dugal ko ci kër gi. Xale bu jigéen bi ñëwaat bitim réew di liggéey, bàyyi jëkkër ji ca kër ga. Xale bu jigéen bi chaque fin du mois mu yónnee jëkkër ji dépense kër gi, parce que jëkkër ji doole bi demeewul noonu. Jëkkër ji nekk ci diggante bi takk na beneen xale bu jigéen, andi ko ci këru jabar ji, te jabar ji yëgul. Déetawaay mu am ak doom xale bu jigéen boobu ci kër gi. Xale bu jigéen bi yëgul. Xale bu jigéen bi nar a jóge bitim réew, nar a ñëwaat Sénégal, jëkkër ji naroon ko gàttandu aéroport, gàttandu ko. Xale bu jigéen bi daal di ñëw ne cëpp wàcc ci kër gi. Këram la, gis jëkkëram, mais mu gis beneen jigéen ci biir kër gi ak ay xale. Dem ba ci biir, mu laaj ko comme jabar: sama borom kër lu tax jël si woom aéroport? Kooku làq ko daadaa. Ah, mu ne ko waaw, sama kër gi dem fay ñëw gis beneen xale bu jigéen ak ay xale, kii kumu? Mu ne ko kii sama soxna la. Ah, xale bu jigéen bi ne sa soxna, danga am soxna si kër gi te yégaloo ma ko, déeta waaye dem ngeen ba am doom. Ah, waa ji ne ko man aw ma compte bi may rendre kenn, may góor, benn gaño la maa koy takk. Xale bu jigéen bi am lu ko metti, xëy na nag dem ci waajur yi expliquer. Bon, xale bu jigéen bi xool xool, amul solution, mu ne léegi xale bu góor bi: kañ nga may abal sama kër? Yoog sa soxna dem leen, kër gi comme sama kër la. Xale bu góor bi ndeke xale bu jigéen mu ngi ko joxoon kayit yeeg yooyu, changé na tur yeeg yooyu yëpp, def ko ci turam. Xale bu jigéen bi découvrir loolu, commencé di galère, di sonn, ba Yàlla dogal xale bu jigéen bi barki démb, xaw ma démb, jékki-jékki yemale foofu ay fanam, daal di xaru. Lan moo tax mu xaru? Mettit bi ko jëkkëram def, amul fu mu ko jooyee, amul lu muy def, mu ñàkk ci bakkanam. Léegi nag Nabou Dash bi ngeen xam, xaritu xale bu jigéen bi la, moo ko jàppale woon sax mu jënd terrain ba muy tabax it mu jàppale ko. Xaritam la, da doon jokkoo ak moom ba jouru ngénte Nabou Dash, man en personne fekk naa fa xale bu jigéen bi, Nabou Dash dama ko présenté. Léegi nag Nabou Dash démb sunu live, loolu sax génnoon na ci xelam parce que ci biir la fàttaleku. Léegi xale bu góor bi yëg ne Nabou Dash mu ngi siy wax, daal di yónnee audio ay Nabou Dash di ko menacé. Nabou Dash it woo ma di ma ko wax, ma ne ko xale bu góor bi amul pour menacer la, bu dee nii nga expliqué magum jëmm nga, noonu la demee. Xale bu góor bi bu ñu dalul ci kawam, sa kawam moom warul dal sa kaw. Donc nag dañuy dugal Nabou Dash, tungu ne du teew ñuy nataal, Mu daal di expliquer, ngeen dégg. Bu ko defee ngeen tapoter, ngeen wax ci seen xalaat ak nan lañu war a mën a def ba Nabou Dash bi du ci am benn problème, ak xale bu góor bi nan lañu war a mën a def ba yoon it topp ko. Parce que tey nit buy dawal oto ba accident am, dëgg la ndogal Yàlla, mais dañuy ne responsabilité kii di dawal oto. Xale bu góor bi tamit bu demee ba seetaan jabaram bi xaru, dañuy ne responsabilité bi moom it daf si engagé wu, parce que moo ko poussé au bout pour mu xaru. Donc loolu il faut tamit ñu xool nu ñu organiser wu. Sama xalaat bu ndaw. Donc damay jël Nabou, xam naa ne yéen a ngi def demande, yéen ñëpp am ngeen seen xalaat. Bu ko defee ñu daal di expliquer mu gën a leer. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Maaleykum salaam. Kali.
Ñu ngi ziar sister, di la ma saw jooy nga ba sonn. Il est 2 heures, 3 heures moins, mais yow moom heure ba ma tàlloo live dinaa ko taal. Li xew nit ñi dañ ko war a yëg. Magum jëmm nga, mais guddi yi yaa ngi dund lu métti, parce que li jot a expliquer nii damay bàyyi nga jaaraat si, parce que man si yow laa ko déggee, nga wax sénégalais lu xew. Après sénégalais yi daal di def demande, wax ban solution la ñu war a mën a am pour dimbali kooku dem. Bisimilah sister.
Kali, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu ñu nekk si live bi yëpp.
Non, bul jooy nag, da ngay téye sa xol, wax, expliquer clairement, bul jooy. De un, ku dem génn àdduna kenn du ko jooy. Métti métti na, c'est trop, mais explique toi, fattal sa xol rek nga kii. Gars yi, on tapote s'il vous plaît.
Démb ba ñuy live démb, man amoon benn intention di reetaan si live bi. Bu fekkente ni man affaire bi génn woon sama xel démb ba ma taalee. Non, je pleure pas chérie, j'explique à tonton Kaliphone quelque chose, je pleure pas. Démb dama taaloon sama live pour ñi may seetaan sama page. Ma taaloon sama live, fekk maa ngi doon defaral Malick ay devoir am. Léegi ma daal di couper sama live, ne leen xaar leen ma defaral xale bi devoir am, ensuite ma ñëwaat. Ba may ñëwaat bëggoon naa wax ci sujet bi, mais dafa génn sama xel. Yàlla def nga gis ma ci live bi nga may tooñ sa forme bi ñuy kaf di mbalagante yooyu noonu. Ba moment bi nga ma naan arrête, arrête de faire du bruit, ba nga ma naan Nabou, man de su ma la takkoon nii ak nii ak nii. Ba ci fin live bi, pour ñi ko suivre, laal ni ah man de kat dafa am sama benn copine bu génn àdduna, dañ ma ko yëgaloon démb, dañ ma ni dafa xaru, mais sama xel daf ci génn. Juste nga ne ma ok, kon nañ coupé live bi balaa nit ñi di foog ni dara la wala yooyu. Ba xëy dem si dëj bi, dama dem si dëj bi, ma ñëw, ma ñibbisi. Ba ma ñibbisee ma taal sama live. Arrête s'il te plaît de faire du bruit. Ba ma ñibbisee ma taal sama live, may expliquer cas Pa Ibou Dem bi ak Fatima nu mu demee, parce que Fatima man c'est mon ami, nekkul xaritu, du xaritu ànd neex nii, non non. Man ba ma amee ay problème, Fatima moo nekkoon sama côté. Kali, dama doon am problème sax pour dem si sage-femme bi, dama doon am problème sax pour jënd garab sama accouchement bii ma jàll nii, te elle a été là pour moi. Ba ci sama jour ngénte da nga ko fekk foofu mu toog. Su ma la waxul woon kii sama xarit la, doo xam, tellement que elle est effacée. Du nekkul, nee naa la soxlawul daray àdduna. Kon man awma droit nekk fi naan damay ut ay buzz. Ah si ku dee, man sénégalais même bu dee benn fan sax laa nekk ak ñoom, ñoom war nañ xam sama jikko, war nañ xam sama jikko. Kaliphone, même bu dee benn fan laa nekk ak ñoom, war nañ xam sama jikko. Soxlawuma ut buzz si qui que ce soit, surtout si ku dee. Sama copine la, dafa décédé. Ah am naa droit man ma génn ma wax lu ma metti. Sama yoon nekku ci famille wam, sama yoon nekku ci famille wam. Man waxuma lu bon, li ma wax c'est clair. Ku nekk Europe 35 ans, ah nekk Europe 35 ans, ah façon liggéey bu nekk nga liggéey ko, ah di yónnee sa jëkkër chaque mois, nga yónnee sa jëkkër 200 euros. Ah ñoom ñoo xam, ñoom ñoo xeeb tey 200 euros bi leen Fatima doon yónnee waa ji. Waa ji moom mooy doomeraam Kali, waa ji moom mooy doomeraam, moom mooy doomeraam ba toog di fàtte 200 euros yi. Bu mu tey bu 200 euros nekkul dara ci moom, moom loolu moom la engagé. Am naa droit ñëw si dëj bi nag, jaale, dem sama yoon te du ma fa toog. Am naa ci plein droit, am naa ci plein droit Kali, du ma fa toog parce que man su ma décidé du ma toog fenn, am naa peut-être du ma fa déranger. Dañu waxante dëgg Kali, 35 ans nga nekk ko ci dëgg tubaab yi, façon liggéey bu nekk bu koy liggéey, bàyyiwul bindaan, bàyyiwul lu loo xalaat, liggéey na ko, liggéey ci tool yi 35 ans laa la wax. Ah taaba taaba ba tabax këram, taaba taaba ba tabax këram, taaba taaba ba tabax këram.
Kaliphone te kenn fekk ko ci, du papa, du yaay, du ñu daay dara, te moo yoroon kër gi yépp, yor jëkkëram taxi. Ah, man awma droit génn ma wax lu ma nakkari ci loolu. Ñu bëgg jël problème bi yëpp takk sama kaw ne man maay xaawi seen sutura. Loolu ban sutura moo fa nekk, Kaliphone? Ban sutura moo fa nekk? Man bu doon waa ji yor na Fatima normal, man Fatima sëyam sama yoon neewu ci. Fatima moo ma mag, dañu waxante dëgg, moo ma mag. 30 ans de différence dox na suñu diggante. Fatima moo ma mag, mais du question que mag la wala dara, sama xarit la woon parce que elle avait des conseils sages pour moi. De toute façon dee na, dee na, dee na. Waaw, léegi nañu waxtaan xool lim fi bàyyi woon ak yooyu. Est-ce que c'est le moment? Ah, est-ce que c'est le moment ñuy waxtaan ci lim fi bàyyi woon? Dañuy waxtaan di wax, waxtaan wax dëgg ci la. Bu dee man maa am toor, wallaahi histoire bi bañu ma ci ba procureur.
Mais Nabou, yaayam bi ko jur moo la ne Fatima dee na, dañuy fàttali lay.
Ah.
Yaayam bu ko jur nga jàkkaar lool mu ne la Fatima dee na, dee na.
Kali, yaayam dani ma: Nabou, kii dem dem na, Fatima dem na dem na, kenn mënu ci dara. Lii la ma wax. Ba ma ko waxee, ma tourné gestu ko, ma xool ko. Kani man awma sang-froid, ma xam ne su ma fi toogee mën nañ ne Nabou Dash moo ñëw ci dëj bi xeex fa wala wax fa dara. Ma daal di jug dem sama yoon, ma jaale comme ñëpp ñëw ñu gis ma, ma jug ma dem sama yoon.
Fatima ban dëkk la nekkoon?
Moom mi ngi woon Espagne.
Espagne la nekkoon.
Espagne la nekkoon.
Moom ak jëkkër ji sëy nañu ñaata at?
35 ans.
35 ans. Am nañu ay doom?
Am na ñaari doom, mami ak papi.
Ok, léegi Fatima ba mu nekkee Espagne di liggéey.
Waaw.
Moom dafa jënd kër.
Non, moom jëndul kër de. Fatima jëndul kër, dafa njëkkoon jënd, dafa njëkkoon am ku ko jaay terrain. Yaa ngi dégg, waa gi daal di lekk xaalisam. Affaire bi noonu la demee. Maa ngi moom sama xamante ak moom peut-être ci réseaux sociaux yi la, période yi may nekk Facebook. Loolu yàgg na, ñi may suivre xam nañ ko, ñi may léegi laa commencé di live TikTok, mais man ñëpp xam nañ Facebook laa nekkoon. Sama relation Fatima, c'était depuis boobu noonu, depuis sama boutique bi nekk Liberté 6, foofu lañ xamante, du tey, c'est pas aujourd'hui.
Ok.
Yaa ngi dégg?
Waaw, léegi dafa jënd terrain après.
Mu jënd, mu amoon daal ku ko jaayoon terrain, bëgguma dugg ci détail boobu di wax tur jàmbur. Kooku jaay ko terrain, terrain bi aussi je sais pas, mu amoon ay problème daal ba Yàlla def man ki ma jaay Ouest Foire, man ma mettre ko en rapport ak Fatima, kooku jaay ko Nord Foire. Affaire bi noonu la demee.
Ok.
Mu jaay ko, man dëgg fa Yàlla si njaay mi rek la ñu arrêté, dama leen a boole mu jënd, man jaayuma ko, dama koo boole, waa ji jaay ko mu jënd, mu yor ay kayitam. Affaire bi noonu la demee.
Ok, mais kayitu terrain bi yaa ko boole ko waa ji, waa ji moo ko jaay.
Waaw.
Wane ne que Fatima moom terrain bi.
Waaw.
Léegi Fatima nekk bitim réew, bàyyi jëkkër ji Sénégal.
Waaw.
Léegi Fatima ba mu ñëwee, lan la fekk jëkkër ji ak Sénégal, lu mu fa fekk?
Ba mu jëndee terrain bi, dafa jël kayitu terrain bi dénk ko borom këram, delluwaat. Parce que moom du ñëw, li muy ñëw Sénégal du bëri, parce que duñ ko accordel ay vacances noonu noonu. Moom par exemple chaque 2 ans lay ñëw wala chaque 3 ans, ça dépend saison bi. Dafa am saison yoo xam ne foofu seen vigne yi dañuy bëri ak saison yoo xam ne vigne yi duñ bëri. Noonu lay def. Léegi moom buy ñëw Sénégal, jëkkër ji normal, du am benn problème, di gis jëkkër ji nekk ci chantier bi ak yooyu noonu, amul benn problème. Yoonam bii la am problème, ndax dafa ñëw fekk jëkkër ji takk keneen. Yaa ngi dégg? Te takk bi yàgg na, parce que seen liir bi ñu am, xooma liir la, xooma nu mu tudd, parce que xale bi am na 9 mois. Yaa ngi dégg? Kon sëy bi mën naa ne yàgg na. Bébé bu am 9 mois, sëy bi peut-être def na un an xanaa, un an, un an wala 2 ans xanaa. Moom mu ñëw yem ci. Te daf ko war normalement, yow kani sa jabar di ñëw da nga ko war a jël si. Déjà kenn jël si wu ko. Moom mu ne amul problème, mu jël taxi dem si kër gi, fekk fa xale bu jigéen bi, fekk fa xale bu jigéen bi muy nàmpal xale bi. Moom mu ñëw comprendreul, mu toog ñu waxtaan, jëkkër ji froid, xaw a sedd ak moom. Moom peut-être mu jàpp ni que peut-être dafa sonn wala dara, mu noppi noonu, mu dem toog ñu gérer, toog le lendemain mu bëgg gis waxtaan ak borom këram. Déjà moom remarqué na d'après mardi ba ma woowee, on s'est pas dit ça, dama ko laaj ni que ah yow Fatima, yaa ngi Sénégal ba tey dégguma la ak yi ak yi, te man dégg naa sa jëkkër takk na keneen. Mu ne ma noonu ñëw sa kër, comme da nga déménager, dinaa ñëw sa kër ñu waxtaan. Man daal lii laa ci am, ñaa ñëw sa kër ñu waxtaan, lii du waxtaanu téléphone, man sama wax benn la. Mu ne ma ah, ma ne ko ah, mu ne ma waaw, ma ne ko d'accord, dinaa la xaar, boo ñëwee kër ga ñu toog ñu waxtaan, amul benn problème. Man je suis ta petite sœur, te féete nga ma foo xam ne àdduna kenn féetewu ma fa. Kon man boo ma soxlaa damay nekk ak à tes côtés.
Man affaire bi foofu laa foofu pour man waxtaan bi fa lay yem. Dinaa gis le lendemain Fatima. Man mercredi lañ ma woon ma Fatima dafa génn àdduna, tey la jeudi. Donc man xaw ma exactement lan la fa demee, lu dul liñ ma wax ni que dafa dem fekk fa xale bu jigéen bi, jëkkër ji ne ko waaw, man awma pour takk di la yëgal, awma pour takk di la yëgal daal, awma pour takk di la yëgal.
Ok, léegi Fatima dafa génn àdduna, dafa jam boppam paaka, dafa taal boppam, dafa daanu, lu mu def ba génn àdduna?
Overdose la def. Dafa naan ay médicament, dafa jaxase ay garab yu bari yu bokkul mu naan ko.
Dafa jël ay comprimé.
Waaw, dafa jël ay Waaw, mu naan ko.
Mu daal di génn àdduna. Fan la ko defee? Kër famem wala ci
Kër yaayam, kër yaayam.
Kër yaayam la ko defee.
Kër yaayam jëppal la ko defee, kër yaayam la ko defee, kër yaayam la ko defee. Kër yaayam la ko defee, ah.
Loolu kañ la? Démb? Loolu kañ la? Démb, mercredi démb bi?
Mercredi démb bi.
Kër yaayam la naanee ay garab, daa di yemale foofu bakkanam.
Kër yaayam la ko defee parce que moom Fatima ba mu jógee këram, ba mu jógee këram, kër jëkkër ji, këram, kër yaayam la dem jëppal, amul feneen fu mu dem, kër yaayam la naanee garab yi foofu parce que fa lañ ko fekk.
Léegi moom balaa mu doon naan garab wala leneen, comme kër gi këram la, tukki na, ñëw na, fekk na jëkkëram am beneen jabar ci biir këram. Moom kër gi turam a si nekkoon. Peut-être si diggante bi xëy na comme ni ñu wax jëkkër ji changé na ko. Lan moo tax peut-être wax kook yaayam wala mu dem police wala gendarmerie pour porter plainte ba am gain de cause?
Non. Apparemment moom ñëwoon na waxtaan si ak yaayam, moom ñëw na waxtaan si ak yaayam. Mère bi moo ko ne, mère bee ko ne, mère dem moo ko ne xooma na toog, na toog, na toog France, na toog Espagne, liggéey liggéeyam, ñoom dinañ lijjanti kaawu kër gi. Affaire bi noonu la demee. Fatima nee na moom du ñibbi tant que jotul ay kayitu këram, parce que comme moom dafa rayante pour këram, pour doomam nekk ci këram, te am na taawam 18 ans la am presque mami. Xam nga, elle préfère revenir rester avec ses enfants. Comme nii la demee, comme waa gi takk na keneen.
Gars yi, xaaral ma dindi kii bi. TikTok dafa restreindre mooy li ma capturé foofu. Tapote leen s'il vous plaît, restreint bi dañ s'il vous plaît. Li ma affiché woon TikTok daf ko bañ quoi. TikTok dañoo soof, dañoo soof vraiment. Léegi dañoo restreindre live bi, mais bu ngeen tapoté may ay kër rek, le 2300 yi dina tëb, mais sinon moom fii rek lay yem, sinon mën na wàccaat sax, mais contesté naa, mën na mu dañ quoi. Ok, léegi femme bi kër yaayam la xaroo.
Kër yaayam la xaroo.
Léegi femme bi waxtaanoon ak yaayam pour ne ko kii na ma jox sama kër, na dem ak jabaram. Ay waajuram daal di ko ne dellul bitim réew, ñun dinañ régler situation bi.
Waaw kay, moom ba mu ñëwee observer situation bi, da leen ne amul problème, comme takk na te ki mu takk mbokk la, amul problème. Moom li mu bëgg mooy waa ji moom mën na fa toog, mais naka wax kañ lay génn kër gi, comme moom ay doomam ñu nekk ci kër gi, moom aussi mu ñibbisi, mu toog Sénégal gérer ay doomam. Moom musul woon am intention wu xaru, musul woon am. Te Fatima aussi jigéen bu posé la, ku dal la. Xam nga ne koo xam ne du takk cheveux, du sol dara, kooku nga xam ne Kaliphone dañuy waxante dëgg, kooku dara fëkku ko ba mu mun a mën a xaru. Yaa ngi dégg, moom lii la leen wax. Yaayam ne ko non, da ngay dellu liggéey sa liggéey, mën naa gérer kër gi. Mu ne ko yaay, mënumaa dellu, comme problème bi egsi na nii, na ngeen àtte dëgg, na ma waag delloo sama këy, sama kayitu kër, mu génn kër gi ànd ak jabaram dem, man ma toog ak samay doom. Nii la demee, nii la demee, nii la problème bi demee.
Moom ak waa ji amoon nañu ay doom kon.
Am na ñaari doom. Seen taaw moom Fatima moo jur taawu waa ji. Taawu waa ji mi ngi tudd Mami Adja Mami.
Doom bi ñaataat la am? Mag la wala xale?
18 ans, 18 ans la am, 18 ans. Elle a 18 ans.
Taaw bi am na 18 ans.
Waaw.
Jigéen?
Jigéen la, waaw, taawam.
Ok, léegi tey police dugalu si loxoom wala yooyu wala xamoo?
Non, man avant ma lay woo dama la bëggoon envoyé ay audio ak ñu taf photo waa ji. Si la ma Pape woo ne ma que man su ma tafee photoom daf may porter plainte parce que damay def données divulgation de données privées, te man sama yoon nekku ci décès bi. Nii la ma wax.
Pape mooy jëkkër waa ji.
Mooy jëkkëru femme bi. Ne ma man sama yoon nekku ci décès bi.
Femme bi xaru. Pape dala audio menacé la.
Daf ma audio saaga ma ndey sax, ay wax maa ngi moom ñu daf ma saaga ndey, ma delloo ko.
Waaw. Léegi audio yooyu bo
Man maa ko njëkk a saaga ndey. Man si dëj bi laa saagee ndeyam, ba ma ne bu dëj bi paasewee na nga ñëw ci kër gi ñu waxtaan, si laa saaga ndeyam ci dëj bi. Loolu moom bañu ma ci ku ma ci woo, ndax maa ko def, maa ko saaga ndey ci dëj bi.
Xanaa xanaa Pape kon mu ngi woon si dëj bi, moom jëkkër ji?
Mi ngi woon si dëj bi.
Mi ngi woon si dëj bi ak jabaram bi, ñoom ñaar ñëpp ñu fa.
Ah, nooy tegee naqar bi ba sa jabar génn àdduna si anam yu mel nii, nga ñëw di toog si ay dëj? Li xanaa mooy dëmm rey la jaale la. Kon li taxoon ñox ko.
Déggoo lu ma la wax? Pap mi ngi woon si dëj bi ànd ak jabaram toog. Wallaahi te nduruwul kenn ku am dëj. Sama bàmmeel laa toog, xawma kañ la. Amul benn comportement ku ñàkk jabaram. Ndaxte man mii sax li ma si daj sax ñoom dajuñu si. Dajuñu ko si. Dajuñu ko si. Moom Pape ak yaayu ndaw si.
Waaw, pape bi gënut a yées. Est-ce que kii ay rab dugguñu ko?
Déggoo li ma ne la, yaayu ndaw si, man sama yoon nekku ci, nañ ma bàyyi tey lu ñu ñoom luñ fuñ ma woo Kaliphone ma wuyu si leen.
Non, munuñu la woo fen parce que yow yow feno les faits nga expliqué.
Yaayu ndaw si ak jëkkëram. Dama ne ñoo xamoo ñi xamaguñ ma, dama ni Kali, yaayu ndaw si ci boppam man la moo njëkk a téye sama xel. Ndaxte moom pour man yow sa doom ki muy ku xaritu benn bakkanam boo ko gisee te nga ñàkk sa doom, man ci man da nga kaa war a kottu téye ko nga au moins sax ñu sentir tristesse, mais mère bi amul lenn lu mu wane si tristesse. Man lay laaj naan ma yow lu la Fatma waxoon ci lu mu am, man lan laa koy wax?
Xanaa mère bi kon doom bi dee woon mu doon ko jël ay bagages am, kon daf ko arrangé woon comme bu dee nii nga expliqué.
Ah man de xaw ma de, xaw ma de, man moom xaw ma de, xaw ma de, moom de lii la ma wax li Fatma amoon daal su ma ko ci mënee wax ci lam yore woon.
Ah waaw, parce que parce que ñun ñi avant après dinaa leen jël yéen ñi bëgg contribuer wax si, parce que bu ñu déggee nu ñu waxee.
Ah man moom Kali boo bëggee dëgg-dëgg histoire bi moom dafa bizarre trop, parce que man Fatima xam naa ko, du nit buy xaru.
Ah
Kali nit boo àndee ak moom 5 ans 6 ans nga xam ko. Fatima heure bu ma musaana am problème ak nit daf may wone ma Nabou loo lijjantewul ci sutura xëtër du la ko may, coow du la ko may. Dañuy waxante dëgg te Yàlla rek a tax, samay mbokk ñu ngi may dégg. Fatima kenn musu kaa xamee leen kii Kaliphone. Man xaroom bii moom dëgg fa Yàlla man ah xaw ma de, waaye man moom dëgg fa Yàlla moom sama xel tey na.
non, parce que man li ma jot a xalaat, sama xalaat bu ndaw, dama ni boo yoroon oto sax nga am permis, am assurance, am lépp mu nekk en règle, nga yeb si ay nit nga accidenté, ñu xam ne accident bi ndogalu Yàlla la, mais comme bakkan nit daf si rot, dañu ne yow danga si am responsabilité. Tey jëkkër ji, tey femme bi, lu tax mu xaru? Est-ce que du moom moo ko poussé ba mu xaru? Est-ce que amu si responsabilité? Xëy na nii di seetaan dina am ñu si dugg leeralal ñu. Bu ko defee jëkkër ji tey lu ne moo ko waroon ba mu des mu lay audio di la menacer di la saaga.
Kali
Man bu ma amoon photom, man dawul coow, man Kaliphone moom ku ma xamul dégg na ma. Yow bu la neexee bul taf photom, mais man boo amoon photom nga yónnee ma ko sama WhatsApp, yow sa yoon nekku si, man maa koy affiché fii. Audio yi nga yónnee sénégalais dégg lu mu la wax, ñu nit ñëw ñu dal si kawam, fekk yow divulgué woo contenu, divulgué affiché woo. Bu ko defee dina xam ne Yàlla am na beneen jën bu dul keccax. Bu dee noonu la demee encore une fois.
Kali sa live ba suba ñu eggali.
Waaw, dëgg.
Maa xëy fajar vocal la, te boo xoolee li ma la vocal sax damaa mer, damaa meroon, damaa laa vocal ñetti vocal tegle la ko te musuma laa vocal ma noppi.
Mhm. Si si. Mhm.
Te boo sentiree vocal xam nga ne maa nekkoon ci tension.
Si si.
Man sama copine du décédé mukk. Kaliphone ma nekk ci live bi di reetaan ak yow di kaf di foo, dafa génnoon sama xel.
Dëgg.
Kaliphone nit nit rek la. Damaa fàtte woon ne dañ ma ko annoncé woon, dama ko fàtte.
Léegi famille bi dafa am lu ñu la reproché yow.
Ñoom dañoo am lu ñu ma reproché, waaw.
Comme?
Dañ ma ni man déjà dëgg bi yëguma ko, man dañ ma ne man dama naa féq parce que nan lañ may annoncé we dëju Fatima, ma nekk ci live ak Kaliphone, ma ne ko man dama ko fàtte, wax ngeen ma ko mais dama ko fàtte.
Mais ñoom ñii moom dëj bi kay te seen dëj jooyuñu si, comporté wuñu comme ñu ami dëj. Ñu gis tamit jëkkër bi teg seen doom naqar ba seen doom xaru, ñoom amuñu pour wax ak kooku, yow la ñuy wax parce que bëgguñu woon tamit mu siiw te dafa war a siiw.
Ah exactement, ñoom man li may waxtaan rek yow ni sax bëgguñu ko, ñoom bëgguñ ma ma live, bëgguñ ma ma wax.
Exactement, parce que man Nabou bu ma la Nabou
Te man te man te man te man te man li may wax mooy bu dee procureur mu ngi ñuy dégg histoire bii nañ ko topp ba mu sës, parce que man j'en suis sûr que ay médicaments lañ fekk ci néegam dafa xarug loolu.
Nabou Nabou
Kale dañu waxante dëgg, autopsie waroon nañoo autopsie, autopsie amul, dara amul, boxoñ rek suul. Ah dëgg fa Yàlla man moom xaw ma de, xaw ma de, mënu maa wax nag tamit leneen, waaye lii moom Kali man moom damaa tey sama xel moom dëgg fa Yàlla.
Léegi dama ni
Mhm.
ñoom li nga si jot a wax boo gisee mu leen di déranger, c'est parce que peut-être bëgguñu woon sénégalais yëg ne lii moo xew.
Mhm. Mhm.
Bu dee lii nga expliquer nii noonu la demee, ñëpp xam nañ ne waa ji def na yëfu njaameel, waa ji def na yëfu mbaam, waa ji te balaa muy dee dina ko gis parce que ku wor ren ba déwén mu jig la rek.
Mhm. Mhm. Même Kali, même 2 minutes, ñii ñu ngi naan fàtte sa dëjum sa décès meilleur ami, mais man nag affaire bi xaaral xaaral Kali, xaaral ma ñëw, mais affaire bi narul woon am ampleur bi.
Non, bul xool commentaire yi.
Man dama naroon def live waxtaan ci dépendance affective, Waxtaan si cas yi, cas yu mel ni ñàgg na fay am, muy cas Pa la fay amoon na fi ak yeneen cas yoo xam ne ay am na beneen femme tamit bu mosoon a xaru SCBAO ville, tëb ci kaw banque bi daanu décédé. Yàgg na fi ay xaru, du tay kese de. Dama si naroon a wax, mais pas wax carrément kan la. Naruma cee woon wax carrément kan la. Ba ma commencé sama live, ñëpp gis nañ ma, dama commencé live coupé ñëwaat, naroon see wax. Kaliphone dafa dugg sama live, ñuy waxtaan, ñuy waxtaan, waxtaan, waxtaan ba mu dañuy waxante dëgg, sama xarit la, mu soulagé ma, ñuy waxtaan, may reetaan, ma fàtte ko. Nit laa, nit laa di, du ma malaaka, du ma robot di, nit laa, ma fàtte ko. À la fin si live bi la Kaliphone ne ma: "Nabou, dama lay takk." Ba ma naan ko: "Yow, lan mooy sa critère femme mariée?" Ma naan ma: "Man de jigéen su ma muñalul, ah man de jigéen bu amul xolu muñ rek." Sama xel dem ci Fatma rek, ma ne Kaliphone: "Yow sama copine bi lañ ma tàggee tey dafa xaru." Nii la affaire bi demee, nii la affaire bi demee. Donc bu leen bind si commentaire yi que ay daf ko fàtte. Nii la Kaliphone, nii la demee wala demeewul nii? Démb maag yow nekkoon live ba 2 heures du matin.
Attends, ma wax la, gars yi, yor naa ay modératrice ak modérateur, mën nañ leen mute, mën nañ leen bloquer. Bu nit expliquer lii mu expliquer, concentré wu leen ci lu mu jot a wax. Ku def demande ñu wax ci loolu. Nit bu dul fàtte amul ci kaw asamaan ci kaw. Dañ ko woo ci bëccëg ne ko diw de dee na. Jàpp na ci boppam diw dee na, mais toog na ba ngoon mu nekkoon ne xaaral mu live ci loolu. Jékki-jékki mu dugg live am, commencé, man ma def demande, ma commencé di ko tooñ, ne ko ni nga leeree affaire yooyu, mu may topp ci tooñ bi. Ma ne ko: "Est-ce que yow doon ñoo nekk sama soxna?" Ñu siy draayante di waxtaan di waxtaan. Noonu la fa demee. Loolu moo tax mu ne fàtte. Mais ci biir bu affaire bi jeexee ci la ne laa kali man fàtte naa sama benn xarit dafa dee. Nit bu ne mën na ko dal. Gisu leen ko mu teg musique di fecc wala di rëm tëmbitam. Dañ doon débat si benn débat. Nit day fàtte. Tey parfois sax nga jóge ci sa yaay, ngay dem sa kër maam, mu ne boo eggee neel sa maam sàngam, fekk sa yaay dugal na ko sa biir nopp. Nga dem toog sa kër maam, waxtaan ak moom ba ñibbi, ñëwaat ci kër gi ne laa yaay rey ma, li nga ma waxoon sama maam fàtte naa ko. Day am, day am. Li nga ma waxoon pour ma wax sama maam fàtte naa ko, parce que bi ma demee maa ngi gis sama benn tante muy kaf ak man di kii ak man ba fàtte naa sax li nga ma waxoon. Moom looloo ko dab. Démb si ngoon lañ ko ne dëj am na, mu jàpp ne de dëj am na, xaritam moo dee. Du yaayam, du papam, du tantam, xaritam la. Ngoon bi yëpp xam na ni xaritam dee na. Mais guddi bi ba mu taalee live bëgg a wax si loolu, le temps muy toog di préparer ak yooyu, ma def demande, maa ko ne jël ma. Ba ma jëlee, man it maa andi beneen sujet di ko ne yow ni nga leeree, macha Allah, ni nga baaxee, di ko tooñ. Mu topp ma si sujet boobu, lu ma wax mu may tontu, lu ma wax mu may tontu, lu ma wax mu may tontu, ba benn instant xelam ñëwaat ne waaw, man fàtte naa, waxoon nañ ma sama xarit dee na si ngoon. Si lan ma ne Kali, man sama xarit dafa deewoon si ngoon. Ma ne ko looy wax nii? Mu expliqué. Ma ne ko léegi fayal live bi, suba ñu eggali. Noonu la fa demee. Kon kay loolu nit bu ne mën na ko dal aussi. Kon bu ngeen doon commentaire fàtte, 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 noonu la fa demee. Donc léegi Nabou, waa ji léegi lan moo tax mu lay menacé, jëkkër ji?
Waa ji dani moom bëggul ma porter histoire bi, maanaam sama yoon nekku ci, bëggul ma wax ci réseaux sociaux yi te bëggul ma taf photoom. Moom waa ji lii la ma wax, dani ma sama yoon nekku ci, ka man bokk ma ci seen famille, xarit dong laa, naa yam place xarit, ñoom seen problème dinañ ko régler entre ñoom. Lii la ma waa ji wax te lii la ma yaayam wax.